What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. Yeah, di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, you know what I'm saying? Di ko may Aboubacry Diallo from Russia, Mamadou Fall, di ko may Baba Thiam, Mame Thierno aka Morlam, di ko may Diène Diouf, di leen wax ngeen baal ma ak yéen ñëpp, you know what I'm saying, ci koor gi ñu dugg nii, tu vois. Gën naa def vidéo, mais waar bi la quoi, mais du ragal koor quoi, waar bi moom noonu la quoi. Su ma amee temps rek dama ko ciy def, you know what I'm saying? Di ñaan Yàlla koor bi ñu dugg si jàmm, génn si jàmm, corona bi daw, tu vois. Yàlla may suñu wasila bi Sonko, you know what I'm saying, wér gu yaram, tu vois, ba mu mën a jël dëkk bi 2024 incha allah. Ba sama gars yi, tey damay ñëw ci version koor, comme que vidéo première bi mooy première vidéo bi ma def ci koor gi. Bon, ci xam-xam la laay wax quoi, you know what I'm saying, parce que dañ ne la connaissance est la chose la mieux partagée du monde quoi, tu vois. Parce que tey connaissance mooy loo xam ne tey jii da nga koy maye doo ñàkk. Ah, tey jii bu ma amee 100 francs, su ma amee 100 francs ma may 10 dërëm, 10 dërëm may dese. Su ma amee 100 francs may 15, 5 dërëm moo may dese. Mais su ma jëlee xale bu ndaw mu ñëw ma koy jàngal ne ko 1 plus 1 égale 2, moom dina xam ne 1 plus 1 égale 2, ma xam ko te man du wàññi dara ci man, te da koy yokk, maanaam ñu ñaan ñëpp ciy gagné te du wàññi dara ci man sama moom. Moo tax ñu ne la connaissance est la chose la mieux partagée du monde. Léegi foofu laay ñëwee pour expliquer benn affaire boo xam ne tey ji maanaam benn 31 décembre la woon, tu vois. Ñu toog suma gars yi dañuy baal ma leen, man ren firu ma def ay baal ak yooyu quoi. Si laa ñëw tëdd, toog jàkkaarloo ak suma télé, jàpp kii conférence su sëñ Cheikh Al Maktoum, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, yokkuñ ci ay leeram. Bi ñu ñëwee sëñ Cheikh di wax ci Laylatul Xadr, mais loolu dama marqué quoi si jour boobu noonu quoi, xam-xam la. Bon, mën na am tamit gars yi xam nañ ko ba pare quoi, mais damay fàttali rek ak ñi ko xamul tamit ñu profité ñu xamaale ko quoi. Parce que bés boobu noonu di ñu laaj, sëñ Cheikh dafa ñëw di wax ci Laylatul Xadr, mais il a démontré mathématiquement la démontré ne Laylatul Xadr 27e jour la quoi, tu vois. Ku mu neex tamit nga bañ a d'accord ci loolu, mais man loolu ça m'a convaincu quoi. Sëñ Cheikh nee na boo jëlee baatu Laylatul Xadr, Laylatul Xadr boo ko jëlee baat bi 9 lettres la, Laylatul Xadr 9 lettres la, te 3 fois la ñëw ci saar bi, tu vois. Te boo jëlee 3 fois 9, 27 la lay jox. Mathématiquement la ko sëñ Cheikh démontré. Ma daanu leer man ma d'accord quoi, tu vois. Ku mu neex na nga bañ a d'accord quoi, tu vois, nga bañ a d'accord, mais loolu laa moom lu may wax quoi. Comme Laylatul Xadr dañu nekk ci koor, tu vois, te parfois Laylatul Xadr bi parfois day poser ay problème, gars yi damay problème mu naan jour bi la ak jour bi. Sëñ Cheikh man moo wax loolu. Man am naa damay sant Yàlla na ba ma fekkee si dundu sëñ Cheikh quoi, ma fekk que profité jàkkaarloog moom nii muy wax may dégg lii moom moo ko wax. Te boo demee tey ji peut-être ñi am occasion suivre nañ loolu noonu. Laylatul Xadr 9 fois 9 fois 9 lettres la, 3 fois la ñëw ci kii bi aaya bi, 3 fois 9 27. Man loolu ça m'a convaincu, tu vois. Donc loolu dama neex trop ci bés boobu noonu quoi. Beneen bi may ñëwaat tey ji mooy maanaam Adi Niass. Adi Niass, waaw, xam-xam bi man xaw ma dara de, ñu damay seetaan te lay déglu ñooñu, parce que man dama bëgg di découvrir ñoo xam ne tey ji dañuy wax loo xam ne tey ji man damay yokk njariñ quoi. Man loolu dama koy bëgg sama àdduna, du ma bëgg seetaan ay affaire yoo xam ne damay kii nii quoi, tu vois. Moo tax man damay xool ay Adi Niass, dama koy seetaan lu bëri. Adi moom si li ma jëkk a waxee mooy maanaam tey ji maanaam si affaire seytaane. Adi dañ ko laaj ne ko seytaane nan lay amee, seytaane nan lay accouplé woo quoi, nu muy amee njaboot quoi, noonu noonu quoi. Gars yi di ko laaj, Adi ne seytaane ñaari sexe la am, benn être la mais dafa am ñaari sexe. Su bëggee jur day jël sexe masculin bi jaxase ko sexe féminin bi am ay doom. Seytaane noonu lay accouplé woo. Xam naa ne yow may seetaan peut-être xamoon seytaane nu muy def ba may njaboot. Pour yow seytaane daa am jabar ak yoonu, amul jabar, seytaane amul jabar. Maanaam ñaari sexe la yor, bii gauche bii droite, benn bi côté bi masculin, benn bi féminin. Moom su bëggee accouplé wu, seytaane noonu lay jël, day jël masculin bi ak féminin bi lay jaxase, noonu lay amee ay njaboot. Yaa ngi dégg ma la wax? Te loolu après moom bi ma aadi waxee loolu noonu, xam nga ne dama sob, ma def rapprochement quoi. Si laa defee rapprochement bi ma defee rapprochement, ma xool kii franc-maçon yi, boo xoolee ñoom seytaane mo iblis nañuy jaamu. Boo xoolee ñoom Baphomet, xam nga Baphomet, boo xoolee bu taxawee nii moom mi homme la mi femme. Loolu day jox dëgg Adi Niass, tu vois. Muy koo xam ne dama ko respecté trop quoi, Adi Niass si xam-xamam, parce que man dama bëgg borom xam-xamam bi quoi. C'est dommage Sénégal léegi borom xam-xamam duñu wax, borom xaaxaam yi rek ay wax ak borom yaramu xam yi, tu vois. Mu ne loolu la seytaane di accouplé woo quoi, mi homme mi femme. Nga dem si franc-maçon yi, iblis bi ñuy jaamu, boo xoolee Baphomet, xam nga Baphomet mooy ki am corne yi, mi homme la mi femme. Beneen bi may tëjee tey ji mooy Adi Niass bi ñu ne ko Adi Niass, yan yi dàll la yonent bi doon sol? Adi Niass ne yonent bi dàll yu ñuul la daan sol, tu vois. Te waxtaanu koor la nag, xaw ma dara nag, lii boobu dama ko dégg rek ma koy baaxee sama gars yi ñu mën a séddoo quoi. Mu ne yonent bi dàll yu ñuul la daan sol. Ñu ne ko iblis dàll yu lan la daan sol? Mu ne dàll yu xonq la daan sol. Iblis dàll yu xonq foofu mu ne ko mën a maytu na nga ko maytu.
Tu vois, daal lay xonq baaxul, ngeen di sol daal yu ñuul parce que yonent bi daal yu ñuul la daan sol. Sama gars yi, Mbalathion la woon tey, fii laa pëlee, tu vois, parce que bu ñoon naa def vidéo, donc ni la ñuy xuusee rek dugg ci koor gi, tu vois, du waaraate sax, mais dama ko ay affaire xam dama ko seetaan isa kii ko bi di ñëw naa ñëwaat si waxtaanu koor gi, dama siy ñëwaat de. Waaw, ñoom aadi di wax ak yi ma jëlee si ñoom seen Cheikh ak yooyu, waxtaan yooyu ma jëlee si borom nit ñu baax ñi, moom laay jël, tu vois, baaxee ko ñu échanger ko quoi. Mooy wax connaissance, la chose la mieux partagée du monde. Dóor leen cloche gi, sama kanam gu ñaaw gu génn. Mbalathion la woon, am out. Di sant seen Cheikh ñu Adi Niass, ñoo xam ne boo leen seetaanee da ngay yokk, da nga siy jëlee njëriñ. Maanaam namoon naa nag sama gars yi quoi. Bon ramadan à tout le monde.